Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaw mbokk yi, ginnaaw ba mu leen nuyoo ba noppi, damaa bëggoon waxtaan ak yéen ci ñaari poñ. Benn bi mooy accord de pêche yi, beneen bi mooy trophée bi nga xam ne l'Union internationale des journalistes africains ñoo ko bëgg a décerner kii le président Ousmane Sonko ci Paris. Mbokk yi, man dafa am laaj boo xam ne dama koy laaj journalistes yi. Journalistes yi, bu président Macky Sall di teg ci président Ousmane Sonko ay natt yu diis a diis, moom ak njabootam, ñoom fan lañ nekkoon ba ñuy jàpp son excellence le président Bassirou Diomaye Faye di ko tëj ci kaso bi injustement? Ñoom fan la ñu nekkoon ba ñuy boom ay doomu Sénégal, jàpp ay doomu Sénégal, di leen tëj ci kaso bi, di leen toroxal, di leen rey, di leen dóor? Ñoom fan la ñu nekkoon? Journalistes yi, ba nga xamee ne Macky Sall def na li muy def yépp, dem Français yi jël ko jox ko ab poste, journalistes yi, est-ce que dégg ngeen ñoom ñu dénoncé loolu? Ba ñu jàppee seen naataangoo kii di Pape Alé Niang, jàpp ko de manière arbitraire, dem ba bakkanam nekk ci xottu gerte, ndax journalistes yi dégg nañ leen wala ñu gis leen? Mbokk yi, nañu ubbi suñu xel te xalaat. Beneen bi ci topp, ñoom bu ñu jëlee trophée, jël trophée bu ko tuddee maanaam icône, bu ko tuddee koo xam ne légende la, koo xam ne marqué na jamonoom. Xanaa man dama jàpp ne Afrique ak ñi nga xam ne ñëpp dañoo xeex ba daanu, ñoom Thomas Sankara, ñoom Nelson Mandela, ñoom Sékou Touré, ñoom Cheikh Anta Diop, ñoom Kwame Nkrumah, Sénégal ñaata góoru Yàlla ñoo fa nekk doon xeexal seen askan ba daanu, nekkoon ay exemple, nekkoon ay nit yu am xam-xam, ay nit yu méngoo ak jamono. Xanaa ñu mën a tànn ci ñooñu sax tuddee ko kenn ku mel ni Cheikh Anta Diop. Tey boo ñëwee ci dëkk bi France, nga dugg ci université yi, nga laaj tubaab yi, xamuñu ko. 95% xamuñu ko Cheikh Anta Diop. Lii man maa leen ko wax. Kon bu occasion amee pour ñooñu ñu fësal leen, def seen promotion pour àdduna xam leen, xam lañ jot a liggéey, est-ce que war nañ fa bàyyi ñooñu naan dañuy jëli benn waykat? Maanaam ñun Africain dañoo bëgg a méngale toujours ak caaxaan, fo dem jëli benn waykat wala dem jëli benn sportif wala dem jëli benn fecckat. Dafa am loo xam ne ñun ñoo ko war a bañal suñu bopp. Je n'ai rien contre la culture, au contraire, culture dafa am solo ci réew. Waaye dama ne ñoom ñoo ñu bëgg a caser ci loolu, ñoom ñoo bëgg a méngale suñu image ak loolu. Te ñun war nañ leen wan ne am nañu ay boroom xam-xam yoo xam ne ñoo ëpp sa xam-xam ci ñenn ñu bari ci ñoom, seen boroom xam-xam yi, ñu fexe àdduna xam leen. Waaye ñoom fi ñu bëgg a dugal, ñun waruñu accepter chaque fois ñu fay dugg. Beneen bi ci topp, booy choisir un lieu pour décerner ce prix, yéen ngeen di ay Africain di ko décerner benn Africain. Léegi ana rapportu Paris ak trophée bi? Laa bëgg ñu wax ma lan mooy rapport bi. Te Afrique am ay dëkk yoo xam ne ay dëkk yu am histoire. Boo demee Mali, boo demee Burkina, boo demee Côte d'Ivoire, boo demee Cameroun, nga ñëw Sénégal, Bénin, nga dem Gorée, ñun ñu am ay lieux yoo xam ne ay lieux yu symbolique, ay lieux yu historique, ñu mënoon fa décerner à la limite prix boobu. Bu mënul ñàkk, ñu mën ko décerner ci lieux yooyu. Waaye ngeen choisir Paris. Paris bi nag, li ngeen ci jublu xam nañ ko, te xam nañu ñan ñoo nekk seen gannaaw aussi. Waaye bu fekkee ne gouvernement Sénégal war nañoo dem Paris, man dama jàpp ne ki fa war a njëkk a dem mooy son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, moo fa war a njëkk a dem. Waaye ñoom li ñu bëgg a def, fexe ba président Ousmane Sonko ñëw Paris, dañoo bëgg a andi ay jaxase ak ay malentendu boo pare.
Gën a jaxase encore gouvernement Sénégal ak les vrais panafricains, pas les faux panafricains, les vrais panafricains. Loolu moo tax ñu war a def très attention ci manipulation yi. Man dey, ci sama xel bu gàtt, bu doon sama sago, président Ousmane Sonko, bu fekkee mënta ñàkk mu yebal fa nit kooku représenté ko. Waaye moom président Ousmane Sonko, man dey, ci sama xel bu gàtt, waru faa dem. Beneen bi ci topp muy accord de pêche yi. Man dafa am loo xam ne nit mënuma koo expliquer ba mu dugg sama bopp bi. Maanaam bu dee France bëgg na jën, France day ñëw toog ak Sénégal ne man bëgg naa jën, ñu waxtaan ba jubóo. Bu dee Allemagne bëgg na, Allemagne day ñëw toog ak Sénégal, ñu waxtaan ba jubóo. Bu Italie bëggee, Italie day ñëw toog, ñu waxtaan ba jubóo. Waaye man mënumaa comprendre yéen continent, yéen maanaam da ngeen signé accord, pas avec un pays, pas avec deux pays, pas avec trois pays, pas avec quatre pays, mais avec tout un continent de 27 pays. Sénégal bu tuuti bii, 27 pays européens et pays yu développés, ñoom bu ñu débarqué ci suñu géej bii, mais lan moo ciy des? Man dama xam Macky Sall, mais Macky Sall nan la mën a bañee askanam à ce niveau là? Nan la mën a bañee askanam à ce niveau là? Yow kay, boo bëggee jën, ñëwal nga toog nga waxtaan ak man. Mais ana lan mooy ndeyu man ma signé loo xam ne yéen 27 yëpp laa ko signé? Maanaam man je signe avec tout un continent ne leen mën ngeen ñëw jël si jën yi, ci loo xam ne mun awma contrôle bi. Thon bi ngeen wax ak merlu bi, man awma contrôle bi. Ñaata tonne ngeen di jël, awma contrôle bi. Mbokk yi, dëkk bi foog ñu defaraat ko. Accord de pêche yi, non, foog ñu defaraat ko, def ko cas par cas. Mais il est hors de question ñuy signer accord avec tout un.